Jox seen wàccuwaay. Man la Abdou Khadir Seck, nekk agence, mooy première agence bi nga xam ne moom la ñu installé fii Touba depuis 1992. Waaw, agence bi dañuy liggéey du lundi au samedi. Samedi nag après midi bi duñ liggéey. Bi ñu wàccee samedi, tëj nañ comme à l'accoutumée ni ñu ko daan defee, tëj wàcc dem. Mais à notre grande surprise, bi ñu xëyee lundi lañu seetlu ne agence bi dañ ko cambriolé. Maanaam dañoo jaar ci ginnaaw, dajji buntu bureau, dajji aération bi nga xam ne moo nekk ci bureau directeur bi, PDG bi, dugg ci biir bureau bi, dajji coffre bi, jël fa benn somme bu xaw am doole. Léegi nag moom mënuñu la wax ne samedi la wala dimanche, parce que ñaari fan yooyu yëpp xëyuñu. Samedi ci ngoon mbir mi daal mi ngi xew, diggante samedi ci ngoon jëm dimanche ba lundi ci fajar daal. Bi ñu xëyee lundi lañ soog a constaté problème bi. Waa ci ginnaaw lañ jaar, dajji kii ba, dajji grillage bi, aération bi, duggee foofu, dajji coffre bi, fekk fa tegoon nañ fa benn somme, mooy na moo fa nekkoon, ñu jël ko tom somme bu xaw a conséquent tamit, ñu yóbbaale ko. Mais moom somme bi mi ngi toll, ëpp na moom 2 millions moom, 2 millions moom, 2 millions moom c'est sûr, parce que c'est un peu mélangé. Dafa am na euro, am na franc CFA, am na rial, mooy kiwu saoudien quoi. Mais bi ñu defee estimation yi moom, 2 millions yi moom weesu na ko. Non, non, moom bi mu ñëwee moom, xam naa ni bi mu ñëwee moom, coffre bi la jubal dajji. Dajjiwul sax coffre bu mag bi, mooy fii dañ fa benn genre armoire bi ñu tegoon foofu lañ teg xaalis, parce que boobu dafa fekkoon ki yor caabi coffre wàcc samedi, ñu teg foofu xaalis, mu yóbbu ko. Non, coffre kii la, code la, code bu ànd ak caabi. Waaw, nduru na ko nag, nduru na ni dafa xam na fi wala ku yàgg jàngat bagage, parce que dafa ñëw jubal direct ci objectif am. Moo ne dafa amoon objectif boo xam ne mooy ñëw jël lim jël yóbbu. Loolu daal la muy nduru, parce que jëlu fi dara à part loolu. Même papier titre de voyage yi nekkoon foofu, papier yi fa nekkoon, jëlu ci dara. Même carnet de chèque yi jëlul dara. Moom xaalis bi la yóbbu dem. Am na benn nag si ordinateur surface bi fi nekkoon, boobu tamit yóbbaale na ko. Mais ba mu koy yóbbaale daf fee fàtte clavier bi quoi. Waa ci ginnaaw. Non, non, loolu mosuñu ko xalaat ni mosu na fa jaar quoi, parce que c'est pas évident nit mën a xalaatee ne jaar si ginnaaw dugg ci bureau bi, ak aussi ku xam ne foofu tamit fa la koofu nekk. Yooyu tamit c'est des questions. L'essentiel daal, def nañ li ñu war, mooy dem nañ xëy na bi ñu gisee constaté, dem nañ police woo leen, ñoom ñu ñëw constaté, ñi ngi dérouler seen enquête. Moo tax tamit lu ci bëri duñ ci mën a àddu tamit. Amoon am na caméra de surveillance, waaye moom bi mu ñëwee dafa débranché caméra yi, xam na emplacement caméra yi, mu débranché ko, débranché caméra yi. Gardien bi tamit ci biti lay nekk, du fi fanaan, parce que on est à 5 mètres de la police. Moo tax daanaka aussi tamit fii dafa nekk zone boo xaw a animé, bëccëg bi rek la fiy xëy quoi. Waa Touba moom dama nit ñi dañ ko jàppee village ba tey. Soo xoolee communauté rurale la ñuy wax wala kii ba weesu nañ ko sax ba acte trois décentralisation, mais ba tey jëf ji changé wul, jëf ji changé wul. Touba fi mu toll ak ni ñu ko jàppee daf ko dépassé. Touba léegi daanaka soo xool Dakar ëppale wu ko dara ci maanaam ci xoolee population bi niñ toll ak ñi fiy ñëw, parce que ñëpp ñëw, daanaka melting pot la léegi. Xamatoo kii kii du origine ñi dëkk Touba wala nii, ñëpp a ñëw. Léegi nag loolu ça pose problème, te aussi da ngay xool ne sécurité bi doyut, parce que façon kii bu nekk nga fiy gis. Moo tax ñiy lancé waat appel autorité yi ñu gën a renforcer sécurité Touba, gën a veiller ci population Touba bi, parce que tamit soxla nañ ko lool lool lool.
Léegi soxna si, mën nga ñëw ci li nga xam moo xew fii, lan la?
Ñun de tey si suba lañ ñëw fekk ñu dajji bureau bi nga xam ne fa la ay dossiers yuñ fa defoon ak yu ni mel ak xaalis ak yooyu. Biñ ñëwee ñu laajte li gardien bi sax lañ laaj lii kañ la, mu ne moom dafa ubbi rek fekk ko fi. Moom dafa ubbi fekk ko fi, ça veut dire xamutoon kañ lañ ko def daal. Mais samedi ñun lañ fi mujj, samedi soir lañ fi mujj, dimanche duñ liggéey parce que kii horaire bi ñun boobu lañ yor. Lundi lañ fi xëy si waat à 8 heures, ñu ñëw ubbi fekk fi lii. Si ginnaaw nag lañ jaar, du tar dajjiwuñ porte bi, dañoo miir bi ci boppam lañ yett dugg si biir. Li leen wax nag lan moo leen wane ne leen miir boobu moo def direct ci fi nga xam ne foofu la xaalis bi nekk et tout, loolu moo ñu jaaxal. Du ñàkk nag koo xam ne yàgg na fee ñëw di repérer, loolu moo tax mu def lii. Ñun loolu lañ foog.
Somme bi ñaata la?
Somme bi nag mënuñu koo estimer, mais amoon na ay rial, euro ak CFA, mais mënuñu ko estimer. Aha.
Fii lan la ak diggante bi? Parce que dañuy gis ni fii ak poste contrôle bi dañu xaw a jege.
Pour ma poste contrôle bi moom jege na moom.
Ndax lu mel ni mas na fi am?
Mosu fee am depuis 2008 ba léegi agence baa ngi fi ci Touba, mais lii mosu fee am, c'est la première fois. Loolu moo tax mu jaaxal ñu. Mais nag ñi ñu wër nii avant ñun trois cambriolages am na fi. Avant ñun am na trois cambriolages, mooy épicerie bi fii, wari bi fii ak kii bi fii def assurance.
Foofu jël nañ fa xaalis.
Ñooñu ñëpp jëlal nañ leen xaalis.
Mais biñ ñëwee fekkuñu fi gardien bi, fekkuñu fi kenn.
Fii am na gardien guddi bu fi nekk, mais xam naa ne gardien yi moom mooy loolu. Mais kii fii garde suba moom 18 heures lay arrêté. Aha.
Am na caméra surveillance wala bi ngeen ñëwee ndax am na lu ngeen fekk lu mën a identifier ni fii lañ jaare wala ñoo fi bàyyi lii ci agence de voyage?
Am na caméra de surveillance, mais biñ ñëwee ñoom dañ ko dindi. Fil yëpp lañ dindi. D'ailleurs même wifi bi sax dañ ko dindi, waaye xam ne dañoo foogoon fil yooyu dafa am lu mu leen di empêché, moo tax dañ ko dindi. Benn agent moo ñëw di connecté parce que ñun on travaille avec l'internet en fait, mënuñoo ñàkk internet. Bi mu ñëwee di def ay recherche am, ñëw ne connexion bi dem ñëwul, mu laaj gardien bi, mu ne ko connexion bi ñëwul. Ci la ñëwee xool, fekk ne dañ ko dagg. Ñu daggaale aussi surveillance bi fi fii nii di nekk et tout.
Fii dañu fi daan fanaanal xaalis wala?
Non, fii moom lépp banque lay dem, lépp banque lay dem. Mais boobu xaalis la boo xam ne rek dañ ko dénkoon responsable bi rek, mais xaalis lu jëm ci agence bi lépp fee lay fanaan, moom banque lay fanaan.
Xaalis rek lañ fi jël, mais jëluñu fi matériel.
Jëluñu benn matériel, surtout xanaa benn tablette rek lañ fi jël. Même ordinateur yi, li lay wane ne mooy seen objectif moom amoon nañ ko, mooy xaalis bi rek moo leen intéresse, parce que ordinateur yi laaluñ ci benn, débranché wuñ fil, defuñu dara. Gisoo bi nga ñëwee fekkoo dara lu tax lu dul bureau bi nga xam ne moom rek lañ soxla fi xaalis bi nekk.
Moom bàyyiwuñ fi dara. Ak nan lañ piégé li nga xam moom mooy coffre-fort bi, lan lañ ci def? Daj bi quoi.
Loolu nag dese nañoo wër, mais fekk nañ ñu dajji ko, mais nag xamuñu nan lañ def ba dajji ko ndax fekkewuñ ko. Mais nag daaj bi ñëwee fekk nañ ñu dajji ko.
Yooyu yan heure yéen ngeen ko yëg, lañ leen wax leen ko?
Ñun kay ci suba lañ ko yëg, parce que dimanche duñ xëy, comme ni ma la ko waxee woon, dimanche duñ xëy. Samedi 18 heures la ñuy, 13 heures la liggéey bi di arrêté samedi. 13 heures la ñuy arrêté, dimanche duñ xëy, lundi la ñuy reprendre. Kon ça veut dire ñun du nuit, la nuit du samedi ak dimanche ñun xamuñu ban la ci doon, mais xam naa ne daal moment boobu la woon, voilà.
Police ñëw na def ko ça, ndax dem ngeen ci yoon wala de?
Waa police ñëw na fi ci suba, ñëw indi nañ ay enquêteur, am na laaj nañ aussi ñi ñu war a laaj, lépp mi ngi si loxoy yoon.
Léegi nag loo ci yokkaat rek?
Ah, insécurité bi nekk Touba. Touba moom wax dëgg yàlla moom insécurité bi moom jéggi na dayo, parce que même lii nii da ngay xool bi lii amee, police yi dañ doon laaj ndax police scientifique am na fi pour ay traces, parce que police scientifique amoon ay traces mën nañ ci jàpp nit. Mais on a demandé la police, ñu ne ñoom fii nii Touba amul police scientifique, ce qui n'est pas normal parce que.
Léegi yéen ñi yore nga xam da ngeen liggéey ci liggéey barabu barukaay barabaay yoo xam ne barabukaay yoo xam ne dañ fay liggéey, lu ngeen di gën a wax ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu yoon? Waaw, ñi nga xam ne yéen da ngeen liggéey foo xam ne fii xaalis la moo fay nekk, lu ngeen di wax ñi nga xam ñoo yore wàllu sécurité ñu gën a bàyyiwaat xel ci comme agence yu mel nii?
Sécurité bi rek ñuy xool sécurité bi, parce que man yaakaaroon naa ne comme ñun niñ dendee police, man fooguma woon ne yii nii war na mën a am à leur insu en fait, parce que ñun dañoo jege police. Moo tax ma ne insécurité Touba bi dafa bari.
Loo ci yokkaat?
Toujours sécurité bi, ñu yokkaat sécurité bi, voilà, nga xam ne dëkk bi moom nekkatul dëkk bu ndaw, du dëkk bu ndaw.
Dafa mel ni ñu ko def xam nañ fi jaare, parce que da nga ne ci ginnaaw porte bi, ci ginnaaw nga xam foofu féetewul ak mbedd mi fi lañ jaar.
Ah, mënuñoo wax lu ñu wóorul ndax gisuñu leen, fekkewuñ ko, mais xam naa ne daal moom du ñàkk mu doon ku ko xam, mais nag dara leeruñu ci, suñuy première impression rek la.
Bii mooy troisième attaque, yeneen yi jëloon nañ fa xaalis.
Ñooy troisième attaque yi ñi ñu dendal la, mais pas ñun. Ñun c'est la dégg naa ñu ne ñoom jëlal nañ leen xaalis, dégg naa ñoom moom jëlal nañ leen xaalis, mais ñun fekkewuñ.
Jëloon nañ fa xaalis.
Waaw, mais jaune bi moom bi mooy suñ bos, mooy quatrième fois bi, troisième yi ñu wër la, quatrième fois bi ñun la, waaw.
Léegi lu ngeen di wax ñi nga xam ne donc ñoom ñooy yore wàllu sécurité, loolu leen di gën a ñaaxaan ñu gën a bàyyi xel ci?
Ñu vigilance rek, xam ne Touba léegi moom nekkatul comme Touba avant, ñëpp a ngi fi. Ñuy vérifier xool Xale yi aussi ñu leen lii daal, insécurité bi daal bari na, bari na lool.
Seen diggante ki fanaanoon mooy gardien bi.
Gardien bi nag, waa ñi ngi si, ñëpp lañ laaj, bàyyiwuñ kenn, ñëpp lañ laaj. Mais nag ñoom après ñooy topp trace bi, képp ku ñu war a téye dinañ la téye, buñ la waree woo aussi seen police dinañ la woo. Mais ins bi moom entendre nañ ñëpp ñu fi nekk.
Yàlla na leen Yàlla nit. Ni sambabo yi tas yaakaaru